Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi ñuy faral di suivre fii ci Setsima TV, ñu ngi leen di ziaraate de saa su nekk rek. Seen mbégte suñu bànneex la, ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Ba tax na mbokk yi, lépp loo xamante ni bi actualité la, dañ leen koy faral di jox ba mu mat sëkk, comme ni ñu koy faral di defee ak yéen saa su nekk. Mbokki internet yi, fii nga xamante ni bi tey moom moo di ci Setsima TV, ñu leen di indil nag ay jàngat yi nga xamante ni bi jàngat yooyee da ngeen ci am li nga xamante ni bi tey moom moo di expérience saa su nekk. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak saa su nekk nag, duma ko bàyyi di ko wax, muy Mbayang mi nga xamante ni bi ku ne xam na ne moom nag nekk na ki nga xamante ni bi boobee ba tey nag Setsima TV mi ngi koy soutenir ci ay vidéo yi nga xamante ni bi tey macha Allah. Ndax bu ñu toogee ba mu yàgg rek, xamuñu ci lu Mbayang nekk rek, dinañ ko jéem a fàttali Sénégalais yi, xamal leen ne leen ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang, di doomu sénégalais nekk fële ca bitim réew, moom nag ma ngi ci ay tolof tolof te waruñu ko fàtte benn yoon, ndax kat ci réew mi la bokk. Waruñu ko fàtte benn yoon ndax citoyen sénégalais la. Waruñu koo fàtte benn yoon ndax ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang nekk na doomu Sénégal bi nga xamante ni daan doole moo ko taxoon a jóge fii dem fële nga xamante ni bii moom moo di ci bitim réew. Mbayang mu am nag ay révélation yu bees tàq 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 yi nga xamante ne bii am na ci dossier wu Mbayang, d'après dernière sortie bi nga xamante ni bii frère am boobee def na ko. Mu nekk nag li nga xamante ni bii mën nañ wax lu doy waar, mën nañ wax lu yéeme. Ba kenn internet yi, bu ñuy ñëwaat ci li nga xamante ni bii moom moo di Mbayang, ki nga xamante ni moom moo di Mbayang. Mbayang nekkoon na benn doomu sénégalaise bi nga xamante ni bii fii la juddoo, fii la màggee, fii la yaroo. Mbayang doom def, Yàlla def mu nekk fi di daan li nga xamante ni moom moo di dooleem, ba Yàlla may ko ay opportunité mu war a dem fële nga xamante ni bii moom moo di ci Arabie Saoudite. Expliqué naa leen histoire Mbayang, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Waaye nag li nga xamante ni bii moom moo am ci ay révélation ci ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang Diop, nga xamante ni moom Mbayang Diop mi ngi fi bàyyi benn doom, waaye ay tolof tolof yu bari daal di koy dal ci ginnaawam. Moom Mbayang Diop naka noonu, ba mu amee ay tolof tolof fële ci Arabie Saoudite ba ñu téye ko fa, yi fi jot a xew ci ginnaawam deeñ leen ko indil benn par benn. Mbokk yi, metti na, metti na loolu, encore une fois metti na ci koo xamante ni bii mën nañ ne ay at a ngi nii amoo benn renseignement fi nga xamante ni bii tey moom moo di ci sa famille, lu dul ay appel yi nga xamante ne bii boo ko defee ci lañ lay expliquer. Waaye lu si bëri xew na sa ginnaaw. Gars yi, Mbayang di souffrir, Mbayang di mettitlu ay affaires yi nga xamante ne bii xew na fi ci ginnaawam. Daañu si ñëw benn par benn. Bi ci njëkk mooy ki nga xamante ni bii moom moo di mbagu Mbayang, gannaaw moom mi nga xamante ni bii Yàlla def na lépp Mbayang ci moom lay jaar, lépp luy information ci moom lay jaar, waaye lépp tamit loo xamante ni bii war nañ ko wax ki nga xamante ni moom moo di Mbayang, ci moom lay jaar. Gannaaw ba fa suñu naataangoo yi demee def fa li nga xamante ni moom moo di ab interview ak moom, defati na ay révélation yu doy waar ci ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang. Mbayang ba ñu ko jàppee ak léegi def na ay at, waaye Mbayang ba ñu ko tegee loxo, ki nga xamante ni bii moom moo di waajuram génn na àdduna ci ginnaaw. Mbayang ci kaso bi la ko yégee. Subhanallah. Kii nga xamante ni bii moom moo di waajuram bi fi des ba tey jii may wax ak yéen, ba tey jii nii nii nii, xamul ne ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang dañ koo tëj fële ci Arabie Saoudite.
Loolu nag ki ñu ko xamal di magam bi nga xamante ni bii moom la bokkal def ab interview, di ñu xamal ne kat waajuróom bi njëkk génn àdduna, naata ba mu toogee lu yàgg gisul ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang, di ko laaj, di laaj Mbayang, di laaj Mbayang, dañ ko xamal ne kon kat Mbayang de ñàkk papier moo tax boobee ba tey tegul tànkam fii ci Sénégal. Noonee la def ba génn àdduna te xamul ne ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang ma ngeek ay tolof tolof fële ca Arabie Saoudite bañ téye ko. Mbokk yi, yemul ci loolu de. Waajuram, beneen waajuram, waajuru ki nga xamante ne moom moo di Mbayang, moom itam ba tey xamul ne ki nga xamante ni bii moom moo di doomam dañu ko téye, dafa nekk ci ay tolof tolof. Ñaata at ci ren xamul ne Mbayang dañ koo jàpp fële ca Arabie Saoudite. Encore une fois, mbokki internet yi, damay waxaat, alerté waat bu baax a baax, ndax ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang, ñaata doomu aadama ñoo fi am tolof tolof ñu génn waxal leen, jëfal leen, ketal leen ba ñu dellu seen njaboot. Mbayang Diop gisul papa, gisul yaay, gisul mag, gisul rakk, nekk ci dëkku jàmbur. Ca dëkk ba mu nekk sori na sori gi nga xamante ni bii mara day taali. Mbayang Diop gisul kenn. Gannaaw ña nga xamante ni bii ñoo di nguuru Macky Sall ba ñu ko jàppale woon sax, jàppale ay mbokkam ñu dem seeti ko, boobee ba tey Mbayang mënul gis benn mbokkam foofee ci kaso ba. Mu nekk nag li nga xamante ni bii ñu ngi koy métti bu baax a baax, di ko masawwaat, di masawwaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay njabootam, di masawu doomam bi nga xamante ni mi ngi fi. Keroog def na interview di xamal ne kat sama yaay dama ko namm. Ngal la gaay, Mbayang fa mu nekk ma ngay souffrir de, Mbayang sonn na fa mu nekk de, te duma tay def vidéo de, chaque weer ma def vidéo fàttali nit ñi Mbayang, ndax dañoo war a xam ne Mbayang mi ngi ci kaso bi. Ngalawaay nañ ci teg ay jéego dimbali xale bi, ngalawaay nañ ci teg ay jéego jàppale ñi nga xam te ñoom ñoo di ay fameem. Fameem sonn nañ ci souffrir, xalaat nañ bay bëgg a dee. Mbokki internet yi, lu waay mën ci ñaan defal. Mbokki internet yi, lu waay mën ci alal defal, ndax kat l'heure est grave. Encore une fois, di masawwaat magam bi nga xamante ni bi moom saa su nekk mi ngi génn di fàttaliwaat nit ñi ne leen Mbayang ci société bi la bokk. Kon gouvernement bi nga xamante ni bi moom moo toog fii, ñu ngi leen di ñaan ñu def ay jéego pour jàppale ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang. Encore une fois, ñu waxaat rek, ndax Mbayang doomu sénégalais la, ci réew mi la bokk. Kon mënuñu lu dul rek jàppale ko bu baax a baax a baax. Encore une fois, mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon, di leen xamal ne fii rek lay xewee sur Setsima TV. Ñu bàyyiwaat xel ci ki nga xamante ne bii moom moo di Mbayang Diop, Yàlla génnee ko ci tolof tolof yi nga xamante ne bii ci la nekk. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah, fii rek lay xewee sur Setsima TV.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.